Bon, asalaamaaleykum Cheikhouna, maa ngi lay siyaar. Sa waa ji waxtaanal ak moom Baye Ndiaye démb, tu es mal communiqué. Professeur en droit mooy wax ak moom. Dafa wax ba takk boppam moom Baye, daa wax a wax ba laxas boppam ci buum, jébbal boppam justice, jébbal boppam mandat dépôt. Man ñaanalu ma ko, sama waay la. Waaw, bëgguma yenn yi mu ciy dugg, mais c'est mal communiqué parce que appel insurrection la def, dafa inciter nit ñi. Parce que su ne woon man mbër bu ma indi buñ ko disqualifié ma rayanteeg ñoom sax ñu mën a comprendre. Mais buñ disqualifié mbër, booy yi rayanteeg ñoom, dafay inciter booy yi ci maanaam buñ tegee règlement, teg loi, booy yi mën a rayante. Loolu yoon da koy aaye. C'est mal communiqué. Te loolu booy yi mënuñu rayante kenn ci loolu, parce que bari na ñuy seetaan ci làmb loo xam ne heure bi muy tàmbali ak heure bi muy jeex arrangé wu leen. Jigéen ñi prix bu baax duñ ko teg dimanche ci côté yooyu. Bu làmb ji di bëgg a jeex, waa kër yi féete foofu, ku nekk yëkkati sa doom ne ko fatul ci biir làmb ji. Ku am soxla booy doxi ci dimanche ji, waa koñ ba ne la jërul ngay ñëw, ndax kat sunu koñ bi dimanche làmb dafee am. Loolu moo war a dañ, loolu lañ war a xeex ba jële ko fi. Ñi ko fi mën a xeex nag, acteurs yi ci war a jiitu mooy yéen ñi nga xam ne yéenay tëgg làmb di ko tëgg, yéen ci war a jiitu ci xeex boobu mu nekk lu civilisé. Mais man ab bëgg am naa yéene di ñëw làmb, mais heure bi muy jeex moo ma arrangé wul, parce que néew ji doole laa. Askan wi, jigéen ñi duñ teg prix côté yooyu. Kenn amul droit génn ci mbedd mi di féexlu, di connecté ak sa njaboot su làmb amee. Loolu lan la? Injustice la. Te réew mi dañ koo bokk. Waa football ñi ngi def li ñu war a def, waa karaté di def li ñu war a def, waa boxe di def li ñu war a def, te coow du jib, bal du tàkk. Dama ne bu dee buñ disqualifié am mbër, booy reyante ak ñoom, lu ñu xaar ci reyante ji ci Lac de Guiers pour génnee ko ci kaso bi? Loolu ay caaxaan la. État kenn du xeex ak moom. Ñun liñ doon def ñun ci jamonoy Macky Sall, dañ doon xaru. Waaw, ak mbiri Yàlla ñëw, mbiri Yàlla ñëw jàpp ci. Moo tax gis nga bis buñ fi waxee heure sëgg làmb, ñu disqualifié mbër, booy yi wàcc rayante, booy boo nga dem jubali wuy ji, appel insurrection nga def. Te yow sax da ngay sama waay, am na ci yoo xam ne bëgguma nga ciy dugg ak di ci communiquer ak di ci wax, parce que dangaa yor ci date yi comme ni ci gaa yi yoree rek nag, te gaa yi yëpp a ko nangu nag te validé ko. Soo génnee di ko ŋàññi, loolu bu yàggee yow la ñuy ŋànk, te yow waruñu laa ŋànk quoi. Vraiment, làmb ji dafa war a gën a civilisé ci lii mu nekk. Sëñ bi, 9 heures nga dugg ko ci biirub stade ba 22 heures mënoo ko génn. Loolu amul ci benn sport, man gisuma ko. Loolu énergie bi ngay dégager rek baaxul. Ci loolu lañ war a wax, naka la ñuy organiser làmb ji ba teg ko ci yoon. Waxuñu bu kenn bëre, waxuñu bu kenn bëre, mais nañ ko réglementé, nañ ko teg ci yoon, na am heure tàmbali, na am heure jeex. Mais lan moo amul tàmbali te amul jeex? Dund sax daa am fu muy tàmbalee ak fu muy yem. C'est ça. Ba pare ngeen naan buñ disqualifié ni booy rayante, ku ci rayante ñu ray la.